Du jàngay sa yaay joone sa baay, waaw góor. Chéri soxna ay sama mag yi, way naa la, moo di bàyyi moom yi faati ak neena waale, mooy magi bintu rasul, mooy bàyyi Muhammad Rasulillahi, bàyyi Abubakar. Ah, sama magi wari bala.
Jaaxle jeex na si mim réew. Yéen waajur yi, daw leen gaaw dem ca friperie de marque sa Bijou Tall, nekk ci Rufisque Ouest, cité ADE, xàll ba jëm rond point Cyprès. Bijou nag day jaay lépp loo xam ne bagage su njaboot la, ci yére, dàll, ba ci li nga xam ne mooy jeu ludique wala apprentissage de qualité. Mu ne ko Bijou ak lan? Mu ne ma lépp loo xam ne ndey kumbo yi dañ koy soxla pour xale yi bu ñu juddoo, bu ñu ñëwee foofu dinañ ko am. Mu ne ma yemuma foofu kese, ba ci yére nag mag, boo fa ñëwee di nga ko am ci yére yi rafet rafet, boo ko solee nit ñëpp dañ naan la waaw, yow foo jëlee lii ak ku la jaay? Nga ne nag friperie de marque sa Bijou Tall nekk ci Rufisque Ouest, cité ADE, moo ma ko jaay. Mu ne ko Bijou foofu nga yem? Mu ne ma déedéet, day yomb pako, ndax nag damay taal dëkk bi ci lu baax baax, ndax nag man taal laa sant. Mu ne ko Bijou ak lan? Mu ne ma lépp loo xam ne matériel électroménager la venant de France ak marque yu baax a baax, man dama koy jaay. Mu ne ko waa Bijou, ku la soxla nan lay def Bijou? Mu ne ma da ngay def 77 544 01 18 wala nga def 77 627 28 79. Ay Bijou, boo jekkoo del baale, Bijou taal nga dëkk bi, Bijou taal.